Yoro, jànq nga.
Waaw. Waaw.
Yoro, xam nga luy bànneex? Maanaam nga tëdd ba xaaju guddi nii, gént, après mu juree ko, mus na la dal?
Waaw.
Mais xam nga cafka bi ci ne?
Xam naa ko, waaw.
Yoro, takkal.
Waaw, xam nga balaa ngay takk da ngay am fooy dugal ki ngay takk ba pare.
Yoro nag, fii nga nekk, fi nga ne mën jigéen mën na faa ne nag sa wet.
Ah, mais bokkul, fii Fuuta la, fii famille bi dafa bëri. Da ngay calculer. Comme ngelaw.
Ah non, Mais Yoro, attends, Yoro, lu ma wóor ba wóor, sa maam ba muy takk, kër gi noonu la xate woon. Sa waajur bu góor ba muy takk, leer na ma ne kër gi noonu la xate woon. Yoro, lii du excuse de. Yoro, li lay faj, man njortu naa nag, njortu dong laay waxe, li lay faj, njortu naa ne à part xaalis bu doy, soxna bokk na ci. Ba pare Yoro, booy ñaan jabar, ñaanal jabar bu saay-saay, jabar bu doon sa seytaane.
Ah, Yàlla baax na man de.
Boo xam ne chaque jour, chaque jour mu ñëw tàccu la.
Jabar bu man, jabar bu jullite rek, bu ma bëgg rek te Yàlla tax laay xool.
Yoro, wuyu ma Yoro, bu ñu fontoo nga naan ay jabar bu jullite kay, loolu kay tege na côté. Yow kay utal li nga soxla. Yow fi mu toll nii du jabar bu jullite moo lay faj, Yoro. Jabar bu lay yuri, jabar bu lay manq ngay génne moo nga soxla, nga naan maan ay jullite ak jullite wul.
Mama Jaata, looy ree sama mère bi?
Waaw Yoro, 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 rus naa la de.
Mais à part, non, du loolu de, man dama bëgg tabax ba pare, ma loolu laa bëgg.
Waaw, Yoro, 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 forcé à la fin, Yoro xam. Waaw Yoro, go. Yoro moomooñu. Yoro, kër gi dafa xat ak ay Yoro damay ay waay Yoro, fii nga feebar ba nit ñi naan da nga dund ak doo dund.
Ah waaw, dëgg la.
Waa tey nga am opportunité Yoro, war a mën a xëy di yureeku guddeeg bëccëg, suba ak ngoon, nga nekk fi naan ay ku jullitee ay bu ma tabaxee ba pare. Yoro, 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 dem nga beneen côté bi, yër nga, gis nga la fa ne ba ñëwaat, Yoro.
Waaw.
Adduna bi temps amul.
Balaa ngay takk kay da ngay am fooy dugal sa jabar xanaa.
Waa Yoro, Yoro, lijjantil foo dugal sa lii balaa ngay dugal jabar fen. Lijjantil fu mu dugg. Léegi nit ñi sax mën na ñëw takk bàyyi la sa kër.
Pourtant maa ngi ci de, gisoo man instant yi kuude laa dese.
Maanaam yow Yoro, millions yu bare yiñ la jox ginnaaw bi nga faju jee ba pare, yëkkati nga ci.
Waaw.
Ah, macha Allah Yoro, kon yow dafoo dof dof lu woo yow kay Yoro kay nag. Ah Yoro nag, Yoro nag dese woo askanu Sénégal, desetuñ la dara nag Yoro.
Waaw, jërëjëf, jërëjëf.
Boo ci fajoo nii ba sa teint bi changé nii, nga lëkkaliku tuuti nii Yoro, ci ginnaaw ku la xooloon yaramam daw, ku la xooloon jooy.
Loolu dëgg la, loolu kay fu nekk wax naa ko.
Yoro Yoro, nga faju ci ba sañ sa verre yu toog, verre yi marque la xanaa.
Verre 1000 francs lay jar.
Ah ok, noonu la ma doon demee, dama doon rafetal rek. Ñu ne déetawaay nga toog samp sa studio, def sa décoration ba ne kuule nga.
Waaw, kuuleegu ma.
Mais yëkkati nga.
Waaw.
Yoro, man aw ma terrain.
Ah, bëggoo ko am rek.
Ah Yoro nag, fi nga jaar ni bu ma fi jaaroon nag ma ne di yëkkati na, waaye nag je préfère mu demee ni mu demee sama côté dama bañ a yëkkati nag moom que mu demee ni mu demee ci sa côté nga yëkkati. Man moom je préfère sa ma situation.
Waaw, mais Yow dara jotul la. Man Yàlla ma jaarale foofu rek, ma am ci ay tee, ma am ci kii poulailler.
Ah Yoro kaay, Yoro, Yoro, gis nga communication lii moo tax mu garaaw. Nga ni Yàllaa la dimbali nga am ci ay terrain, lii nga wax dalaa rëcc.
Waaw, terrain benn.
Ah.
Terrain benn poulailler. Loolu ñëpp xam nañ ko di, pour yow léegi laa koy doog wax. Loolu ñëpp xam nañ ko di.
Ah mais Yoro nag, macha Allah nag, barke Rasulaay nag Yoro, millions yiñ la jox, sénégalais yi, muy Kaliphone, muy mbaamu xaraamata njaay beeg ñi ci jàpp ñëpp, delloo leen njukkal. Li tax mooy Yoro, jox nañ la ay millions yoo fajoo ba tal yëkkati nag, quoi qu'on puisse dire, jënd nga terrain, yëkkati nga. Yoro nag, man de conseil de frère à frère, man bu ma doon yow du ma fi nekk di xaar ay damay tabax ak damay yëkkateeg kër gi dafa xat.
Gis nga sa li ngay yëkkati noonu, bu la neexee balaa ngaa kuule sax defaral benn néeg boo xam ne mat laa nga fay teg ngeen fanaan. Billaahi Yoro, ay Yoro, boo fanaanee benn fan, fanaanaat ñaari fen. Yoro, nga xam maanaam gis nga gént bi ngay, maanaam ni nga génte noonu ba yëg bànneex. Maanaam bànneex bu oyof la, bànneex boo xam ne kenn naju ko, najuwul, najuwul. Maanaam bànneex bu nu yëllax la rek génn, nga xam ne neex na. Waaye bànneex bi nga xam ne nii ci biir la ne, muy maanaam ngay yëg bànneex ñu koy naj, nga koy gën a Yoro, dundal loolu.
Ok, non, maa ngi ci.
Billaay, boo ko dundee léegi nga am vitamine de, vitamine bu naturel. Yoro, da ngay xëy sawar, doo xam lu lay sawarloo.
Non, dëgg la te dëgg la, jabar ci la bokk de, wax dëgg Yàlla.
Takkal, xam naa li ma la wax, Yoro, takkal.
Dinaa takk, incha Allah.
Ba pare yow Yoro, leer na ma ne boo doon takk doo wàlli yaani. Yow say mbokk léegi ñu ne la kaay takkal ci, tànnal ci famille bi.
Waaw, man du ma takk ci famille nag.
Non, takkal ci famille nag Yoro, wuyu ma, nit nag da ngay xam sa bopp. Yoro, Yoro, da ngaa am jaar jaar, da ngaa am foo jaar. Gis nga fi mu toll, nit ku ne àdduna lépp tolluwaay la. Tolluwaay bi mooy dafay am foo xam ne boo tollee da ngay foo boo fa tollee sa nafsu bakken ngay topp. Am foo xam ne situation la, am foo xam ne da ngay xam ne yow faju moo tax. Maanaam léeg-léeg nga gis nit dem ci kër docteur, docteur na ko noo sëyal, yow da ngaa soxlaa sëy. Yow mii, man duma docteur, mais selon nu ma la consulter nii psychologiquement nii, Yoro takkal, xam naa li ma la takkal, takkal, takkal.
Non, man néew ma la du ma takk, dama ne la famille moom du ma takk.
Yoro, sa première guddi wala sa première bëccëg wala sa première tàkkusaan wala sa première suba teel, Yoro, Yoro, ñu war laa dajji. Yoro, ñu war a jël sa ndaw. Yoro, ba say bàjjan taxaw ci bunt bi di xaar ba xam yow fekk nañ ci yow dara wala fekkuñu ci yow dara. Yoro, ba ñu rëq sa ndëgg nga ndigg nga tëdd. Yoro, ñu war laa indil ruy. laal ci tuuti Tuuti diwtiir.
Man loolu yëpp du ma ko def. Loolu yëpp man du ma nangu ñu koy def.
Yoro, bàjjan ñëw xëcc sër bi war a xool ba xam.
Yow li ngay wax nii, man du ma nangu ñu def ko.
Doo nangu ñu def la lii, Yoro?
Waaw.
Ta ngay
fayda yooyu man du ma ko def de.
Mais Yoro, jànq.
Yooyu yëpp du ma ko def, du ma ko def fenn. Waaw, man maa moom sama mariage, maa moom sama kii. Yu ñàkk fayda yooyu man du ma ko def. Te wallaay su ma la waxee doom ko, man dama teg sama yaay ak sama papa wax leen ku ma neex laay tax, te ni ma ko bëggee noonu laa koy defee.
Dëgg la.
Maa moom sama bopp, maa moom sama jabar, maa moom sama mariage, maa moom sama takk.
Dëgg la.
Yu ñàkk fayda yooyu man du ma ko def de.
Nangul nañ la loolu.
Waaw, barke Yàlla, loolu moom bu yeboo sax ñu ne duñ ma fi, du ma fi takkee, ma dem feneen takk foofu. Bu yeboo ñu ma bañ ko takkee suñu kër, mais yu ñàkk fayda yooyu moom du ma ko def.
Sonko ou rien. Léegi yow Yoro, booy takk da nga cee am nga ci choix mu doon jànq comme yow wala bu doonul jànq garaawul?
Jànk nga mën a xam kii jànk la wala du jànk, loolu mënoo ko xam instant yi.
Non, mais maanaam.
Ni nga da nga xool ku la nga takk ko. Gis sa xel mi nga bañ see def ay kii jànk laag meer laag wala yooyu yëpp amul sens.
Non, mais yow boo takkee ko dul jànq kay, bu ñëwee kon yow la ñuy jébbal ndax yow yaay jànq bi de.
Yow la ñuy jéggal la, noo koy xamee? Xanaa ko sëy ba tas la.
Waa, ku sëy ba tas wala ku sëyul, bu amee franc parler ñëw nga ne ko ba xam jànq nga am déet, mu ne la non, du ma jànq, mos naa xam góor. Bu boobaa xam nga ne xam na góor. Mais yow miy jànq Bu boobaa yow la ñuy jébbale, doo ko laaj.
Loolu du ma ko laaj. Wallaay du ma ko saa laaj.
Ah.
Billaay.
Kon kon amul importance ci yow.
wallaay Gis nga rek tax jabar ay laajte ndax jànk nga wala xam nga lii, xam nga loolu ban sens la am.
Neesu bind na, nee na Yoro takk ma kii moom, boo ko takkee moom première guddi moom àjjana nga fay dund, ndax kii bu la mayee quatre appuis nii ba gestu la wan la ginnaaw moom bo foofu Yoro say tànk bu kat-katee nii te xam nga fi mu toll, les choses comme tel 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 ni ñu nekkee mooy ko ne Yoro, gis nga li ci orgasme, ñaari tànk sax attanuñ ko, waxuma la ak benn. Genre neesu yi doomeraam lañ yoo xam ne nii ay imbécile lañ ci biir néeg. Moytul ma genre gi, wutal koo xam ne sa gabari attan na ko. Déglu ma bu baax, wutal koo xam ne sa gabari attan na ko, mu tolloog yow gabari. Bum la bu lay ëpp expérience it, lim lay ëppee expérience bu mu bari.
Genre neesu yi ay imbécile lañ, ay doome xaraam lañ. Am na ay ngelaju yoo xam ne bu ñu la ko defee boo kat-katee, man mi yor ñaari tànk attanu ma ko. Yoro, dama lay wax de frère à frère. Mais li ma la mën a wax ba mën la ko wax mooy takkal jabar. Yow sa feebar bi da ngaa wa ni ngeen waroon naa fekk nga wér pëlëng boo yoroon jabar boo xam ne mu ngi lay toppatoo, di la jox ngay lekk. Maanaam gis nga vitamine, Yoro, xam nga nit nu mu war a demee. Ci semaine bi, du lundi au dimanche, war nga cee lekk yàpp, war nga cee lekk jën, war ngaa lekk légume, war ngaa lekk fruit. Sa yaram war naa laaj protéine, war ngaa jël ci naaj bi vitamine D, war nga am vitamine C. Yooyu yëpp nag yow en tant que góor mënuloo ko sa bopp. Léegi jabar bi la Yàlla may tey mu laal la benn cu yàpp, am na vitamine bu dugg. Suba mu laal la, nu ma la ko mën a waxee, ceebu jën.
Mboroxe.
Ah, mboroxe, dégg nga, dégg nga, dégg nga, yaa ngi laaj lu am vitamine. Ceebu keccax ñu laal la ko, nga lekk ba pare, ñu indi xaal daggal la teg, nga laal tuuti sow piir. Da ngay soxla, yow da ngay soxla graisse. Foog nga ñu lay laal sow piir, ngay récupérer tuuti graisse. Waaw, léegi li, waaw kay, lii lépp buñ la ko defaralee, jigéen defal la ko ba pare ba suuf sedd, Yoro, ñu tëddale lu laa lu baax, nga xam ne sa yaram oyof na, neex na. Boo tëddee ba nelaw, boo yeewoo, Yoro, oh, paatu couleur beeg mbaamu xaraamata njaay, luñ la mën a sànni xeer du la saf. Takkal.
Yàlla baax na, lu jot yomb.
Yoro, takkal.
Non, man dinaa takk, mais man xam nga rek, man moom dama xaw a tàng quoi. Man jigéen, am na jigéen yoo xam ne man am na lu may def rek dama mën naa ko saa rey.
Di jëddu.
Sama jabar du yomb.
Sa jabar.
Sama jabar du yomb, il faut ma def du yomb, damay def damay xool bu baax.
Non, non, attends, sa jabar du yomb, c'est-à-dire?
Man bugguma ku may yab, bugguma ku may xeeb.
Maanaam yow da, maanaam bu ma la déggee, da nga soxla jabar bu soumise.
Dafa am ñuy réew. Waaw, xam ñoo xam ne dañoo réew.
Xam nga soumise, mais xam nga soumise lu muy tekki?
Yàlla da ko teg nattu comme man mi.
Waaw.
Lay xeeb, dañoo réew, man xam naa li may wax. Man nag ñàkkuma fulla.
Yoro, ñetteelu tànk bi nu mu mel baax na. Yàlla may na la ñetteelu tànk bi mu yow.
Lépp normal ci man.
Boo ko xoolee sa xol dina sedd.
Waaw.
Ah, kon du la yeb. Lu tax mu lay yeb?
Non, dafa am ñoo xam ne duñ balaa nga leen di takk kay la ngay wax ak ñoom ñu lay fontoo.
Non, non, non.
Non, yow man sama yaay laa yónni rek mu dem.
Mais benn tànk bu fi nekkul kay, te yow jënd nga, jëndal nañ la kii nu mu tudd, prothèse bi. Mais ñetteelu tànk bi kay, bu fekkente ne yaa ngi koy xool sa xel di sedd rek, mais foofu yebel mënu fa am. Yoro, loo tuddee yebel? Nan la la jigéen mën a yebe?
Kon boog xam nga yow soo bëggee takk da ngay dem ci jigéen.
Waaw.
Ne ko dama laa bëgg te Yàlla tax ba la bëgg takk.
Waaw.
Yow comme que yow yaa ngi gis sa lépp, yow du la wax dara. Du gis saa loolu ci yow bala.
Kaay ma wax la nag, kaay ma wax la, Yoro.
Nii su ma taxaw ak jigéen nii di ko wax loolu.
Waaw.
Jigéen ñi réew léegi, xam naa li ma lay wax. Te man ku ma am na loo may wax dama lay rey sax, mun naa la saa rey. Man moom damaa xam sama bopp, wax dëgg Yàlla. Surtout li ma Yàlla def nii léegi, dama limité yi may wax ak jigéen ak yooyu. Sama fii, xam nga ñun suñu aada ñun fii, sama su fekkee am na jabar ci daane maayo bi, nga dem nga yónni ko, nga ne ko demal nga wutal ma.
Waaw.
Doo nekk fii naa lay dama laa gis bëgg la ak yooyu, amu fi de, da ngay dem rek ñu yónni.
Ok.
Soo demee ñu won ko ni kii dafa suñu mag, suñu rakk dafa bëgg jabar. Waaw, ñu bëggoon, waaw, jël la comme soxna.
Ok, Yoro, yow Yoro, bëgg nga jabar dëggantaan njaay, bëgg nga bis nga am jabar?
Bëgg naa ko kay, loolu kay ñëpp loolu la ñuy yàpp, lan lañ la wax nga takk ba ñeent pour
Ok, waxe non, yow yemal ci benn rek, bul ëppal ñuy wax ngay wax waxu ñeent.
Non, man moom wax dëgg Yàlla.
Wax yow yemal ci benn. Dama ne bu dee bëgg nga jabar dëgg, bu dee bëgg nga ay candidat, waxi rey bi moom ba ko, bu ko tuddati waxi rey bi moom. Xale yi, waxuma la rey, waaye ay di leen buux na ay di gëdd sax léegi xale yi bëggatuñ ko. Léegi yow li nga bëgg mooy ku soumise nga bëgg, koo xam ne boo ko nee waaw mu ne la waaw, déet mu ne déet, ñuul na mu ni kukk, weex na mu ngi tàll. Yow lii nga bëgg, demal mu dem, dikkal mu dikk, toogal mu toog.
Voilà, ku ma respecté daal laa soxla, soxla ma ku may fontoo.
Léegi nag kaay, gis nga li nga bëgg nii, Ba léegi mu ngi am ci jamono ji. Mais nag Yoro, man bu ma la déggee dafa mel ni yow, te lu normal la ci sa feebar bi ba ñu dagg ci sa tànk, peut-être da nga ci jële benn kersa wala da nga cee jële benn, dafa am ñaari complexe yu existe, muy complexe de supériorité ak complexe d'infériorité. Peut-être yow, le fait que manqué nga benn tànk, da nga ciy xaw a am tuuti complexe d'infériorité. Cela ne va pas dire que ni jigéen bu ñëw rek wala jigéen yi ëpp mën nañ laa xeeb ci loolu. Déedéet, nit ki mën na laa bëgg te Yàlla tax, mën na laa, mais Yoro, nit mën na laa gis léegi nopp la, te bu ñëwee da lay sëyal te Yàlla tax.
Waaw.
Léegi loolu nag yow yaay wéet ci sa bopp, wala nga xool koo xam ne mën nga ci waxtaan ak moom, moo xam sa sëriñ, moo xam sa papa, moo xam sa yaay, sa xarit wala benn psychologue, nga waxtaan ci ba accepter sa situation. Il faut nga accepter ni Yoro bi woon doonatul Yoro bi. Yoro bi dafa manqué tànk. Laago la bu ko Yàlla teg, daf koy dundaale, mais warul doon benn trauma bu nekk ci sa bopp wala benn complexe wala nit ñi dañ may xeeb naa. Non, non, bu boobaa lu psychologie lay doon ci yow. Bul dunde noonu.
Non, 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 man damaa xam même balaa ñuy dagg sama tànk sax, man xam naa ne jigéen ñi Sénégal ni ñu mel. Dafa am ñoo xam ne dañoo réew laa wax, man xam naa li ma la wax. Am ñoo xam ne dañoo réew, yabaate, fuuy. Parce que Sëñ Babacar, xam naa li ma lay wax de. Yow jigéen rek, relation rek, man am naa groupe di man Yaraax ay am naa groupe, am ñi may àndal. Ñoo ñëpp dañoo am ay gel ak yooyu, man awma gel. Yenn saa yi dañuy dem di dem ay restaurant lekk, ànd ak seeni gel yi. Man individuel laay ne, mais damay xool yenn saa yi dañuy nekk foofu, soo gisee lu ñuy waxtaan ak seen kii gel yi, lu ñuy def góor yi rek, nga xam ne ñii soo leen takkee dañ lay gën a yeb rek, dañoo réew. Barki Yàlla, am na loo xam ne soo koy def loolu, kooku moom bul xalaat sax mu takk la, parce que réew amul solo, dañ lay xeeb, dañoo réew. Xam naa li ma lay wax. Man nag moom loolu bugguma ko depuis ba ma nekkee Samba normal.
Kuro Fanta Mbaye.
Bugguma ku ma yeb. Kuro Fanta Mbaye sama xarit la, ñoo bokk koñ muy Maroc. Loolu la quoi. Jigéen da ngay nekk jigéen rek normal, comme Fuuta fii gisoo fii moo tax ñun suñuy takk duñ dama ay temps nag yooyu de. Billaay wallaay, ci Daande Maayo bi la ñuy dem, Daande Maayo, dëkk yi nga xam ne amul lampe, amul ay courant ak amul ay kii. Barki Yàlla, soo fa taxee jabar da nga naan yow, waaye da nga naan.
Mais Yoro, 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 ni bu ma la déggee ngay wax nii, dama am curiosité xam ñaataat nga am, Yoro.
Man am naa 30 ans.
Oh, yaa ngi doog a wax waaye Yoro, booy nga, xale nga.
Ah, xale laa kay moom, ma mag de.
Mais Yoro, est-ce que xam nga ne fi ndox doon taa, boo demee ba léegi fekk fa tepp-tepp? Te kaay ma wax la benn misaal ci Yàlla suñu borom, ni Yàlla maandoo. Gis nga Yoro, boo génnoon di caaxaan, Yàlla gel buy caaxaan, maanaam gelu caaxaan la lay may. Boo demoon nii tey nga xam ne da nga bëgg cu capp fii, naxante, fenanteeg Yàlla nangam, Yàlla da lay boole jigéen boo xam ne moo la dàq fen, moo la dàq teg dil, moo la dàq tëgg wëndal. Mais gis nga Yoro, boo toogoon ba centré wu mu Yàlla mu leer ko ne ci sa biir yéena yow pare nga pour am soxna dëgg dëgg dëgg, billaahi wallaahi wa taalaahi, Yàlla da lay indil soxna teg sa wet, te Yàlla da lay dimbali ni nga ko bëggee lay doone. Mais ji góor moom li ci ëpp, bu la Yàlla booleeg soxna ngay posé wu la question kii nu ma ko Yàlla mayee rek, xoolal yow ci moment ba ngay am soxna boobu noonu, loo yéene woon wala loo bëggoon, ban intention nga amoon, ci ay caaxaan nga nekkoon wala nekkoo woon ci ay caaxaan. Mais fii ku fi jug moom, muy yow ak man ak sama morooma ci yem, ku fi jug di caaxaan, di ut koy teg dil ak di fen ak yooyu noonu, Yàlla da lay indil ku la dàq teg dil, dàq laa fen, dàq laa tëgg wëndeel, te doo ci am ndam. Mais bu loolu nag, bu ci ragal, boo demee ba pare yow pour am soxna, Yàlla dina la may soxna bi nga xam ne nii moom nga war a am. Mais Yoro, concentré wul fi mu toll nii ci am jabar bu saay-saay, jabar boo xam ne na jullite, na am yar, na am teggin.
Waaw.
Bu génnee na muuroog yëpp lu la saf, mais ci biir néeg bi Yoro, ci biir Yoro nay ñëpp sa xoon ba sa yaram di daw.
Moo ci biir néeg bi moom moo ko moom.
Te Yoro nag biir néeg amoo fa laago. Yoro, li war a fonctionner nee nga mu ngi fonctionner, boo ko xoolee kontaan. Amoo fa laago.
Kay moom moo ko moom, loolu laa la wax. Mais dafa am ñu réew.
Yow kay Yoro, problème mu doxantu ji ngay am ak ay problème mu football ak ay problème mu néeg bi. Non Yoro, doo am boobu problème.
Su ma amee prothèse bi kay dinaa doxantu. Football kay ngay wax ay yooyu moom sama yoon nekku ci.
Mais salaamaaleykum madame, loo soxla? Ñetteelu tànk bi nga soxla, kaay fii.
Nii te xam nga position bu la arrangé wul, am na beneen bu lay arrangé. Ba pare kaay ma wax la, ay jaaxaan, ay boo mosee jaaxaan.
Loolu kenn du ko Jàngal nit mbës.
Boo mënul xola, boo mënul sukk jo jaaxaanal, Yoro.
Ma ne la loolu kenn du koy jàngal nit.
Jaaxaan bi mooy faiblesse su góor ñu bëri, Yoro.
Loolu kenn du ko jàngal nit. Ñi takk jabar yëpp jàngal leen ñuy def. Moo tax ñu ne la saaga amul école, amul musée. Kër goo dem fekk ko fa. Kenn du ko jàngale. Wala réew.
Waaw, bu dee yaraax nga yaroo de, di nga mën a saaga moom.
Non, man du ma saaga. Xanaa nit saaga ma fayu. Ma yow ñu bëri, yow daa ma xamul rek. Man lu bëri du ma ko def de. Ay saaga yi, ay tooñ ak yooyu du ma ko def de. Man lu bëri du ma ko def. Te man Dakar laa juddoo, fa laa yaroo, fa laa màggee de, wallahi lazim. Man yu bëri du ma ko def, du ma dem.
Yoro Yoro, buñ la ketalee pour nga takk jabar, di nga takk?
Man Waaw. Saa damaa kiiwagul rek, su ma taxawee pour takk jabar rek man damay takk.
Yoro, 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 mbaa duñ la ketal jox la benn 5 millions ne la pour nga takk jabar la nga yeggalee ko kër gi?
Non, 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 non. Ah, su fekkee pour takk jabar lañ ma ketal kay, danaa takk jabar. Mais 5 millions ëpp loolu ëpp.
Kaliphone, daggal leen, dagg leen lii, envoyé leen ma ko. Kaliphone, Kaliphone, ñu ngi lay lancer demande solennellement, defal ket nga laal ci benn 3 millions wala 5 millions boo xam ne Yoro nga koy jox. Waaw, dara taxu koo juglul mu takk ci jabar.
Dëgg la.
Waaw, Kaliphone, loolu lañ lay ñaan, sa frère, sa doom, ndax Yoro fu mu amee 30 ans nag, Kali mën nga koo jur. Pas tukulóor bi, il paraît que yow léegi nga laal 50 ans, donc Yoro mi Magee nga ko 20 ans, mën ngaa doon baayam.
Sama xarit la de.
Dimbali ñu ngi laay war a suul yi, daa war a takk jabar. Waaw, dafa war a takk jabar.
Waaw, ñu la koy dénoncé, di la ko ñaan.
Waaw, ñu ngi la koy ñaan demande solennellement, demande nationale. Waaw, mu takk jabar. Ñaata nga yaakaar ne boo ko amee di nga mën a takk jabar, def ci ni nga ko bëgg a defee? Yow xanaa doo xew de ay xew yu rëy yooyu, wala foog nga woo gaay yi ndaanaan yi ñu ñëw joxe ndawtal?
Déedéet, ma ah ndawtal, waaw, mun ngeen joxe nag ndawtal, mais man ay ay dem xew yu nganda yooyu talu ma ko.
Non, pourtant loolu Non, pas mu ngand, mais woowal ndaanaan yi nga xam ne nii ñoo daan joxe ci cagnotte yeeg yooyu, woo ay Doro Gueye fii, woo ay.
Doro Gueye.
Doro Gueye doomu ndeyu Kaliphone la. Wala ex doomu ndeyam la. Amoon nañ fi problème de Kali tuddewu ko doom, tudde na ko doom. Ñu ngi juboo ba léegi wala? Yéen waa Tim kopp kaa ngeen mën a topp kaa, confirmer leen ma loolu.
Maa xam.
Doro Gueye, Kaliphone ñu ngi, astafurlah, pas couleur bi, ñu ngi juboo ba léegi wala?
Xaw ma ko de, man dama koy dégg rek wala di ko way, xaw ma ko de.
Tiba bloqué wala ma ne pas couleur bi ak Doro Gueye ñu ngi juboo ba léegi wala? Lii rek laa bëgg a xam.
Dagg leen ko ngeen yónnee ko Kaliphone, su demul ma dem.
Waaw, dagg leen loolu. Waaw.
Rimus wala ma wax ko Rimus sax.
Non, man dinaa ko bàyyil vocal léegi moom ka moom pas couleur bi.
Waaw.
Am na benn doome xaram bu ma envoyé message, jigéen la. Nee na ba xam yow bëgg nga ku lay saaga ci biir néeg am déet?
Waaw, donc laajaat ko rek, ndax moom bëgg nañ ko.
Non, kii doome raam la, kii moom bëgg na ku koy saaga moom, ak di ko xoj ak di ko tufleeg yooyu, di ko màtt, bëgg na loolu.
Man li ma bëgg, man wax naa ko bu yàgg, pare naa.
Waaw, non, biir néeg yéen ñaar kese, kenn raxu leen, kenn dégluwu leen. Nee na ba xam am nga envie muy dee ci sa noppi ay saaga.
Loolu ban sens la am?
Non mais déedéet, bul ne ban sens la am. Am na ñoo xam ne balaa ñoo daanu, balaa ñoo yëg orgasme, nga saaga seen ndey.
Loolu man loolu xaw ma ko, loolu moom man en tout cas daal man daal ki ma bëgg laa xool ba pare. Su ma saaga, loolu saaga takkul fenn. Xëy na affaire bi mu demee tax muy saaga.
Maanaam du sa préférence, mais dàqoo ko.
Waaw.
Ay Yoro waaye, ay Yoro, boo paree ni ko ah bee démb caalit nga de.
Waaw, boobu moom ñoo xam ne suñuy kii sax dañuy jooy, dégg naa ndeysaan suñuy sëy.
Zahra mu ne ba xam guddi gi noonu buñ la jekkoo di nga mën di nga maye sa yaay ak di nga maye sa papa ak kayitu kër geeg yooyu.
Mais Idrissa, le grand promoteur, le grand animateur. Mais tey animateurs yi gëj nañ sama kër gi te tey ñu ngi ñëw. Dafa mel ni yaa leen tiital. Animateur yëpp a tiit fi mu toll.
Man li ma jaaxal, man lii nii ñi ma koy laaj naan sax ba yow foo jàngee DJ ak yooyu, man lii mosu ko def de. maa sob rek, man lii xaw ma woon nuñ koy monter sax de.
Donc la
Barki Yàlla, damaa jékki-jékki rek bataase ko. Te ki ma ko jaay mu ngi may laajaat: Samba, nan ngay def sooy wax affaire bi, son bi wàññeeku, boo noppee son bi ñëwaat. Te moom moo ma ko jaay de, te moom moo ma gën a nekk ci affaire DJ ak yooyu.
Non, yow nante.
Wallahi lazim, dama sob rek moom, damay sob rek ba kii ko moom monté ko moom. Mais message bi jàll na de. Ah, Kaliphone na ket pour jabar bi waay.
Ani Amina Saliou Rasoul mu ne mbës may ma Yoro ngir Yàlla. Yow, mais yéen ñi déposé candidature, manifestez-vous, manifestez-vous, ma xool yéen ñi déposé candidature ba xam apte ngeen pour Yoro am déet. Waaw, wuyu ma la nag, dama sérieux ci li may wax.
Naa ko bañ a kii.
Yow Yoro, yow moom.
Mais demee ba àdduna changé.
Yoro, dinaa la Yoro, dinañ la noq de. Yoro, yow fii lañ la wax léegi waxu jabar, nga ne yow matala matagoo, pareegoo pour takk jabar. Ñuy waxaat nga naan ay boo ko matale takk ñaareel.
Lan laa wax? Àdduna su demee ba changé, situation yi changé.
Ah, bu demee ba changé.
Ah, loolu laa wax di.